Mën a tiital ba tax nga bàyyi dëggug Yàlla gi ci kaw suuf? Amu fi. Ragal dee, njàmbaar dee, te dee du ñëw mukk ci lu dul bisam. Inna ajalallahi iza jaa la yuaxar law kuntum taalamun. Kon jëlaat leen seen responsabilité. Damay koy tëjee nag ne terrorisme pur mënta passé nga dem jàngee ca l'école française ba ne ah, seen xel de doy na ma. Keneen ñëw jàngee ci madrasatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy l'école alquran ba, ne ah, man de leerug suñ borom bii ak xam-xamam bii doy na ma, doy na ma pour ñu jiite ma ci, doy na ma pour ñu atte ma ci. Yow mee génnee l'école française na ko déedéet, du fi am, sa école jubul, sa école baaxul, école bi ma génnee moo baax. Ana maandu? Ana maandu gi ñuy woote? Ana démocratie bi ñuy woote? Amul. Dañ leen koy naxee. Maandu dëgg mooy nañ bàyyi nit ñi ci liñ gëm ñu dund ko. Ay tubaaba fi ñëwoon, indi fi seenu làmmiñ, not ñu ak i kanoo ak i fital. Tubaab yooyu nag dem nañ. Fi mu ne ma ne ku des ci lëndëm yow la neex. Jël leen seeni responsabilité ci sàkku li ngeen bëgg ak li ngeen gëm. Ñii fi jaar ñépp ñu tudde leen ay président, kenn moomu ci réew mi. Ñi fi di ay généraux, kenn moomu ci réew mi. Ay jaam Yàlla lañ. Gane àdduna comme ni ñëpp ganee àdduna, di génnaat àdduna comme ni ñëpp di génnee àdduna. Kenn ku nekk dina taxaw ñu laaj ko diggante ak borom, laaj ko diggante ak diinaam, laaj ko diggante ak téereb Yàlla bi subhanahu wa taala. Rasulullahi képp sallallahu alayhi wa sallama la jullit ñi am comme modèle. Njubam mim ñu indil doy nañu. Dund feeg ñu ngi koy def ci kaw suuf di militer kàddu Yàlla pour mu taxaw. Ci la suñ tedd nga nekk tey, ci la suñ tedd nga nekk ëllëg. Lii nuy wax fii nag, Yàlla xam na ne maa ngi leen wuutu woon ca camp pénal. Du am mukk semaine te tuwul ne danaa taxaw ne leen hey, suuf si suufas Yàlla la, jaam ñii jaami Yàlla lañ. Wallahi kàddu Yàlla gi pale la jëm. Ñu fekkee, ñu ñàkk a fekkee, wal aqibatu li taqwa. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi liggéey.